Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare bu baax, di leen balu xaq ci weeru tedd wi ñu nekk, te di leen bal àq, di ñaan sunu boroom lépp lu nu ko jaamu rekk mu nungul nu ko. Di seenu shahru ramadan bu wér ak mbég, di fas yéene rekk jaamu ci Yàlla bu baax yi ci sëñ bi digle woon, rawatina njàngum alquran. Noo ngi bëgg jël kàddu waxtaanaat ak yéen tuuti rek ci loo xam ne dafa laal rek sunu sang bu tedd bii nga xam ne amuñu lu dul moom, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, te sunu boroom dëgëral ko te kàttanal ko te wéral ko ba lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéeyal ko ko. Di fàttaliwaat bu baax ak a soññe ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu université bi mu koy defal Yàlla, di ko defal yonent bi, di ko defal Serigne Touba, di ko defal umma islamique bi yépp, te muy sunu njariñul tey ak ëllëg. Kon nañ ci gën a taxawu bu baax, gën a fonk liggéey bi, ndax murit day, Serigne Modou Aminta daana wax ne tawatu murit rekk mooy ñàkk ndigal, waaye murit bu xesee ba am ndigal moom ñàkkatul dara. Kon loolu nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax te gën ci góorgóorlu. Moom moomi nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ab taxawaayam lu mat di fàttali la, ndax nun murit yi Serigne Touba rekk lañu gëm, te am nañu yàqin bu wér ne Serigne Touba moo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndono loolu mu donn yonent bi nag daa am noo xam ne Yàlla da ko waxoon yonent bi bi mu koy yónni, muy wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Te sëñ Touba moom bi mu dikkee ci dimension yooyu rekk la toll woon ak boroomam, di ko jaamu ak di ko liggéeyal ak di sàkku ci moom yërmande joo xam ne day daj mbindeefam yépp. Moo tax mu ne irham jamihal wara yaa haadiyan radaa. Kon dafa leer naññ ni Serigne Touba moom mbindeef yépp a ko taxan di liggéey, mbindeef yépp. Jataay bii nag Seex Muhammadu Muntaqa toog mooy jataay ba magam yu baax ya toogoon, mooy jataay ba waajuram yu tedd ya toogoon, te waajuram yooyu toogoon jataay boobu itam ki ñu wuutu soo toogee jataayam yaay xalifa Serigne Touba ci biir murid yi, yaay xalifa yonent bi ci biir jullit ñi, yaay xalifa Yàlla ci kaw suuf. Loolu nag tax na a Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk koo xam ne mbindeef yépp dañoo nekk ci biiram, kenn génn ko. Boo xoolee li ñuy wax le qutb, c'est un pôle, c'est l'axe autour duquel gravite toute la création, kenn génnu ci. Mu amoon fi nag ay gan yoo xam ne da leen a dalal. Gan ñooñu nag bi ñu dikkee ci moom it wax na ak ñoom loo xam ne sunu njariñ la ñun taalibe yépp. Boroom xel yi dégg nañu ko bu baax a baax a baax, boroom gis-gis yi it teg nañu bët ci li mu wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Te loolu mooy lan? Mooy gannaaw coow yi fi amoon, Assane Diouf dem na fa ànd ak Clédor Sène ak Abdou Karim Guèye ak ñu bari, mu dalal leen, teral leen, déglu leen, ñu yëkkati seeni kàddu.
Mu mel ni li ëpp ci li ñuy naqarlu dafa jëm ci diggante kujje gi ak nguur gi. Lu bari loo xam ne jàmbat nañu ko fa itam, ñu jàmbat ko mu jëm ci ki nga xam ne moo jiite réew mi. Loolu nag sëriñ bi déglu na leen ba ñu àggal, waaye am na loo xam ne fi saa si junju na leen ko, ne bu fekkoon ne jotam may na ko, dana leen ko jàngal. Te mooy doxinu àddina, ndax fekkoon na mu am ay kàddu yu ko jiitu. Mooy Sëriñ Muntaxa dafa ne woon réew mu ne mën na am problème ba mu des Sénégal. Bi ñu amee Sëriñ Touba rek, loolu mooy wane ne nag Sëriñ Touba nag c'est une solution à tous les problèmes. Waaye ni mu ko tënkee ci yaatal tuuti rek, mooy dafa wax ni lii nga xam ne moo xew léegi nii fi ñu toll mooy defit la rek, ndax lu daa am moo am mel ni lu am continuité. Muy Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la leen jox ci exemple, ndax da leen ne xool leen ci sëriñ bi bi mu fi nekkee, àddina féete ko nii, waaye itam nguur gi fi nekkoon féete ko nii. Te yaakaar naa ni bi fi tubaab yi door a ñëw ak doole ji ñu indi ak fitna bi ak ni nga xam ne noonu la ñu daa toroxalee nit ñi ak ni ñu leen daan reyee, loolu yaakaar naa ne du ñu ko méngale mukk ak li xew ci suñu jamono. Ndax booba ay droit de l'homme ak ay nit ku ñuul am ci moom considération, déedéet, booba dangay nangu maa ñu rey la, loolu rek moo fi amoon. Waaye sëriñ bi bi mu jógee jëm ci boroomam, ñi ñenn ci waa àddina ñaari xaaj rek lañu mën nañ koo wax, mooy jullit ñi, te booba jullit ñi amuñu doole, ak ñi nga xam ne mooy ceddo yi, ñoom ñoo yoroon doole ji. Gis nañu itam ne ñaari xaaj yooyu yépp ñu bari fàq nañu ci mbooloo yooyu ñëw ci moom. Waaye moom it dafa indi lu bees loo xam ne nit ñi xamaguñu ko. Kon ñu daldi koy nangu fi saa si du yomb. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ñu néew ñoo ko nangul. Ñu néew ñooñu ko nangul nag, moom ñoom la daldi digal ñu saxoo muñ, daldi delloo dogal yépp ci borom bi nga xam ne mooy def di dindi, te digal leen ñu rafet njort ci seen borom, te digal leen ñu góorgóorlu te waaxu topp ci gannaaw ànd wuti seen borom. Kon loolu mooy doxinu Sëñ Tuubaa. Kon képp koo xam ne rek dugg nga ci ab rëddam, sëriñ bi li mu lay digal mooy li nga xam ne daf lay naqari lépp danga koy muñ. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata ridan fa sabru. Mooy da ngay def saa boo amee li la neex ci sa borom nga sant, waaye nag boo amee li la naqari nga muñ. Te jamono yooyu nag nguur gi fi nekkoon ñépp la naqari. Naqari woon na ceddo yi, naqari sëriñ si, naqari niti àddina yi, ndax amul lenn loo xam ne nit ñaa ngi ko ciy gis ci seen bopp. Amuñu respect ci doomu aadama, amuñu dara loo xam ne fa la ñu teg nit ku ñuul. Ba ñoom ci seen bopp nag ñu jël nag Sëriñ Touba. Bi ñu jàppee sëriñ bi, 35 ans de captivité la Sëriñ Touba def ci la liggéey liggéeyam bi yépp nga xam ne mooy liggéey bu rëy bii nit ñi gis. Li mu amee ci boroomam lépp, mi ngi nekk ak ñoo xam ne saa su ne ñu ngi ci di ko naqaral, ñu ngi ci di ko jéem a sànq ak di ko jéem a faat ak di ko jéem a yàq ak di jéem a yàq mbiram. Waaye nag mbir mi moom bi mu jógee rekk dafa jawali ci boroomam, dénk ko boroomam, wóolu boroomam, rafet njort ci boroomam. Looloo tax boroomam sàmm ko, aar ko, ñoŋal mbiram ba ña nga xam ne ñoo ko ko yéenewul woon dem bàyyi ko fi, moom aku xeetam mu mucc. Mooy la mu doon sàkku ci boroomam am na ko. Kon doxinu Sëriñ Tuubaa boobu mooy cëru képp kuy ab taalibe murit. Mooy boo amee lu la neex wala lu la naqari, li nga war a def mooy sa diggante ak sa boroom d'abord. Ndax sëriñ bi moom ña toogoon ci kanamam daf leen ni dangeen di wut lu baax, bëgg lu baax rekk moo leen indi fii, moo waral seen coono yi yépp. Waaye lu baax dafa am yoon.
Lu baax dafa am yoon, mooy li nga xam ne mooy li sëriñ bi wax. Te it nii mooy yoon wi. Yoon wi mooy da ngay jël sa lépp delloo ko ci sa borom. Xam ne bu dogalee diw falu, nga bokk ci opposant yi, nga xam ne nag yow jullit nga, parce que système politique yii ñuy dundee ñun, système politique la yoo xam ne dañ koo donnee ci tubaab yi. Waaye nag am na loo xam ne sunu yëfi bopp la, mooy ñun am nañu diine, am nañu ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm googu nag mooy tax lépp dañ koy delloo ci sunu borom. Bu élection jàllee, ñu ne diw a gañe, ñu ne ah, loolu Yàlla moo ko dogal. Ñi nga xam ne dañuy ànd ak ka gañe di liggéey ci réew mi, loolu mooy seen cër. Ñi nga xam ne ñoom dañuy nekk ci kujje gi di xeex ki nga xam ne moo falu ngir mu daanu, ñoom it dañuy xam ne Yàlla moo dogal ne loolu mooy seen cër. Bu boobaa nag, gannaaw ay jullit lañu, ñu di ko rafetal, di ko defee noo xam ni li nu am te mu gën lépp te mooy réew mi, kenn du ko yàq, kenn du ko sànk, kenn du ko taal, kenn du ci indi fitna. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ laa ci dégg. Li ci topp mooy taxawaayam moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, mooy moom li mu donnee ci sëriñ bi fi nekkoon, ay waajuram wuutu ko, moom ci boppam mu wuutu leen, wuutu ay magam. Mooy moom day daa mel ni amul benn intérêt personnel d'abord. Loolu mooy nit ki ci boppam, boo ko doon defal, maanaam bu fekkee dangaa bëgg a fal nit ki di gëstu mbiram, ngay seet ba xam nit ki ndax set na wala taq na wala yooyu. Kon da ngay xool xam ni kii nit ku set wicc la. Mooy moom defar rekk mooy ab liggéeyam, mooy ab ndonoom, mooy taxawaayam. Waaye dafa am loo xam ne itam daf ko jox ndaw ñi muy seen responsabilité. Mooy lii mu wax, te ndaw ñi ëpp ci réew mi, ëpp ci kàttan, gën ci wér, mooy ñoom nañu góorgóorlu ba lépp ñu koy delloo ci sun borom, di ko rafetal, di topp li leen war ci ndigal, di génn li nga xam ne mooy li ñu leen di tere seen keem kàttan, ñu di ko daw. Jël ak njub, ndax baat yooyu yépp da ko indi, mooy tekk gi mu wax, mooy njub gi, mooy dal gi, mooy ànd ak yar, mooy ànd ak teggin te rafet njort ci sa borom. Yàlla kat li gën ci nun rekk lay dogal. Loolu nun ay jullit lañu, ay murit lañu, war nañ koo xam bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee nag, moom moomu nga xam ne régulateur social la, dootul sañ a boddi kenn, dootul sañ a sànni kenn. Képp koo xam ni acteur social nga ak noo ko mën a demee, muy parti politique, muy activiste, muy forum civil, mooy lu mën a doon rek, yow nga ne ci réew mi nga bokk, bokk ci jullit yi, bokk ci mbindeef yi, bokk ci waa Sénégal, ak noo ci mën a bokkee rek, yëgal ni am na cër boo am ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ba war ci mën a gis sa bopp. Képp koo xam ni daan nga defee nag defin woo xam ne amewul ay teggin wala amewul yar, ba sëriñ bi gis la, nit ñi yéemu ci gis gim la gis ak cër gim la jox ak wàccuwaay wim la jox, na nga yëg ne sëñ bi sédd na ci yow cër bu ëpp doole sa jëmmi bopp ji. Maanaam sëñ bi gis na ci Clédor, gis ci Assane ak ñamu àndal, ne ñii gis naa ci ñoom sunu borom, war naa leen mën a delloowaat ci sunu borom, war naa leen a mën a tegaat ci aw yoon. Su ko defee loolu moom mooy rôlam ci ñoom, def na ko ba mu mat sëkk, wàccoo na ak ñoom. Ku dikk fi moom dana la digal lam la war a digal ba mu mat sëkk, lam la war a tere it dana la ko tere ba mu mat sëkk. Bu boobaa nag wuute bi fii rekk lay amee, mooy soo nangoo jëfee ndigalam wala nanguwuloo ko jëfe. Képp koo xam ne dem nga ci sëriñ bi mu digal la, yëgal ne wàcc na. Ndigal lam la digal, sa njariñ ci biir wax jooju la nekk. Lam la wax ne boo ko defee Danga am li nga bëgg. Loolu sa njariñ mi ngi ci biir ndigal la. Mooy ñoom Asan kat am nañu ndigalu ne tekk, am nañu ndigalu yaru, am nañu ndigalu ami teggin, am nañu ndigalu rafetal lépp lu ñuy def, am nañu ndigalu delloo seen bopp ci seen borom. Loolu mooy seen ndigal, mooy seen taxawaay bi nga xam ne war nañu ko yaatal ñoom, kenn ku ne def la tax loolu mën a nekk. Te ñoom ay jàmbaar lañu, ndax tàmbalee woon nañu ko. Looloo taxit sëriñ bi rafetlu seen taxawaay ba recevoir leen, jox leen wàccuwaay wu mat sëkk. Waaye am na itam loo xam ne sëriñ bi ci boppam dinañu leen ko leeral ci moom tuuti, door a jàll ci li nga xam ne moom la ñuy tëjee waxtaan wi. Mooy sëriñ bi moom day sunu borom dogalul ci moom muy xam liñ koy wax rekk ak di gis li ñu koy won rekk. Am na ku ma sa ne Sëriñ Saaliw, dongo yi fekk mu koy junju xale yi tilim gi ñu tilim ci saayir ak seen xet gi. Sëriñ bi ne ko: "Sàllaaw, ñoom ñii dey, bul sikk mukk ne ñu ngi may xeeñ misk, ndax neexitu xet gi bàyyikoo ci ñoom mooy alquran ji nga xam ne moom la ñu nekkee di jàng, ak topp gi nga xam ne moom la ñu topp lu baax ci man di ko wut. Loolu moo tax seen mënuñu maa lor ci xet. Ka may lor ci xet kay mooy ka nga xam ne dana sol lu rafet, xeeñ parfum bu neex, te fekk dafay moy Yàlla. Sàllaaw, mooy Yàlla goo gii dey, saa bu nit toogee ak man def ko, moo may lor ci xet." Kon du ci mbub mi, du ci jëmm ji, du ci yenn defin yi. Wallaahi, am na koo xam ni la mu sol dem ci sëriñ bi, boo ko gisoon danga naan moo gën a yiw ci àddina. Fekk na rek la muy nëbb ci ay ayibam, sëriñ bi xam na ko. Booy waral kersa googu muy def di sëgg. Kon bu kenn jàpp ne gën nga nit ba war koo xeebal mu jataayoog Sëriñ Tuubaa, ndax inna akramakum indallahi atqaakum, gënante bi weesuwul ragal Yàlla rek. Kon nanu ko yéene ñépp te bëggal ko ñépp te jàpp ñépp ne kenn ku ne am nga sëb cër ci sëriñ bi. Li ci des nag nga xam ne moom la ñuy tëjee waxtaan wi mooy Mamadou Ibra Kane miy wax. Média dafa nekk loo xam ne dañ koy gëstu, dañ koy gëstu ci ay concept yu bari yoo xam ne yaakaar naa ñii ma yàgg a suivre dégg nañu ba tàyyi ma ciy wax, mooy fu financement média yi di jóge, ndax ñiy financé ñooñu ñooy presque dicter seen ligne éditoriale yi. Te réew mi dafa nekk réew moo xam ne am na ñu fi am ay intérêt, bu ñu sañoon balaa loola dara di ca xew, réew mi tàkk, wala li fi jot a amakus néew ci ay valeur yàqu ba noppi, ñu door a tàmbali seen liggéey wala seen gis-gis. Jéem naa def ay gëstu ci E-Média, waaye gisuma dara. Je ne sais pas d'où viennent les financements. Xawma kan moom moom de E-Média ak ñan la ñoo ko séq, ñan ñoo def seen alal ci communication ci biir réew mi ak lan la ñu bëgg ba tax ñu xëy di tàmbali di wax ci xalif général des mourides. Nañu xam ne dégg nañu junju bi Mamadou Ibra Kane junju, ab junju kese la, waaye xam nañu ne bii di ñëwaat, bu ko sañee wala bu ko ñemee, lu gën a yéeme loolu lay wax. Waaye nag na xam ne Sëriñ Muntaxa rekk lañu am, te kenn du ko jàll baat, kenn du ko ñaaj. Ñoom nag boo gisee ñu attaqué ki tax réew mi dal ne tekk, nga xam ne bëgguñu jàmm. Ndax ku bëgg jàmm di nga bàyyi Sëñ Muntaxa li mu seet ba jàpp ne dëppoo na akub liggéeyam, mu def ko nam ko bëggee. Mooy ku mu war a gis ne la toogal, yarul, dalal, nga toog yaru dal. Loolu defe naa bàyyi ko mu séq ko ak ñim ko war a séqal ñépp ba ñépp dal, ba kenn ku ne la nga bëgg ci jàmm nga di ko dox di ko wax. Defe naa moo gën fuuf di lijjanti kan la war a recevoir ak kan la warta recevoir.
Li ñuy tëjee nag mooy rek di soññaat sunu bopp, di soññaat ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal sëriñ bi, ñuy sunuy mbokki taalube. Ci ñi ñu ko sañ a wax nag it, moom laa moom moo tax may wax, mooy bu nit ki defee wala mu wax lu mu warta wax jëme ko ci sa kilifa wala mu dendale ko sa kilifa, na nga ci am taxawaay bu mat sëkk, waaye bu mu la tax a fàtte sa bopp. Mooy yar ak teggin ak dal. Il y a un pouvoir absolu qui n'est que le pouvoir divin. Kooku, c'est un pouvoir qui ne dépend de personne, dont tout le monde dépend. Ñun ay relatifs lañu, waaye nag nous devons être des relatifs positifs. Ab murit, jataay bu mu bokk, apportam ci jataay boobu dafa war a positif. Maanaam sur la toile, notre présence warul nekk loo xam ne dafa metti ci nit ñi, wala mu diis ci nit ñi, wala muy indi fitna ci nit ñi. Nun murit, nun taalibey Sëriñ Tuubaa, fépp fu ñu war a nekk di delloo nit ñi ci sun boroom képp ak di leen wax ak a jëf looluy tax a bëgg Sëriñ Tuubaa, defe naa ci loolu mooy li nga xam ne ci li ñu war a yëngu, mooy ci la ñu war a wax, moom ci la ñu war a publier, moo nekk sunu apport ñun ci débat bi nga xam ne mooy am ci toile bi. Sëñ Modou Rachid Ndiaye dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa nee na nuyoo ñeenti baat la: asalaamu aleykum, wa aleykum assalaam, mbaa jàmm nga am, jàmm rek. Nee na asalaamu aleykum, ki nga koy wax mooy danga ko ne mbaa yaa ngi ci ndigal, wa aleykum assalaam, mu ne la waaw, maa ngi ci ndigal. Mbaa jàmm nga am mooy mbaa laaloo dara lu ñuy tere, nga ne ko jàmm rek, mu ne la waaw, kon laaluma dara lu ñuy tere. Sëriñ Tuubaa daldi ne bu ngeen waxantee ñeenti baat yii, ka gën a xam moroomam boroomam na ca dem ak moom, te lu mu yàgg-yàgg bu leen fa wax luy sànk ab jullit. Loolu nag nanu ko yóbbaloo, nanu ko jàpp, nanu ko fonk, nanu xam ni débat bi sunu taxawaay mooy lu baax, sunu kàddu mooy lu rafet, sunu participation mooy luy delloo nit ñi ci Yàlla. Ñun moom, je pense que l'abrutissement ne peut pas nous atteindre si nous nous conformons aux enseignements de Cheikhoul Khadim. Un mouride ne peut pas être abruti, c'est pas possible. Bu góorgóorloo ci li ko sëriñ bi digal, lu mu tuut tuut rek, ku muy waxal da nga yëg ci moom teggin ya. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy waxoon na ne yaaram, baatub yaaram, dégg ngeen ko nam ko indee woon ci murid yi ci boppam, ni ñu indee seeni teggi nag, seen wax ak lépp ni mu rafetee. Loolu nag ñu ngi leen di digalaat ni ñu ko sañ a waxee sunu ay rakk ak ñenn ñi nga xam ne sunuy bokki taalube lañ, nu góorgóorluwaat ci bu baax a baax a baax a baax, nañ ci góorgóorluwaat bu baax. Nu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mu dolli ñu tawféex ci biir ak ci biti. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.